Suñu mbokk internet yu Xibaar 221, nuyu nañu leen. Njàkkare gi wëy ci hôpital Aristide Le Dantec. Tey nag personnel bi dañu daal di bank seeni loxo, woote ak sitting ngir indi ay leexal ci seen diggante ak nguur gi. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan reportage bi.
Li waral sitting bi mooy hôpital bi, président dafa ne da ko war a bëgg a reconstruire. Ñu saluer décision boobu parce que xam nañ ne hôpital bi moom bëgg nañ ñu defaraat ko, mu doon hôpital de dernière génération, ñu yóbbu ko niveau 4. Loolu bëgg nañ ko, dañ ko saluer. Ba mu waxee loolu, dafa ne day jaay 3 hectares yi, tabax ci 3 hectares yi, ne dellu ngi leen ngeen waxtaan ak acteur hôpital bi yëpp, loo leen tënk ngeen ñëw wax ma. Biñ ñëwee, ñu dem séminaire, xool plan bi, mooy le 28 ak le 29 mai. Bi ñu xoolee plan bi, xam ne loolu ne dañ ko war a améliorer, am ay services yu ñu ci war a yokk. Bi ñu waxee loolu, dem ba ci conclusion yi, ñu ne lii ñu proposé du hôpital waaye polyclinique la gën a nirool. Ñu ne kon nañ delluwaat ci suñu plan bu njëkk ba, parce que amoon nañ plan boo xam ne depuis 2012 mu ngi fi. Président gis ko, plan bu rafet boo xam ne saluer ko fu dem fu dem fu mu mën a dem vanter ko fa. Donc bi ñu waxee loolu, ñuy xaar ñu indil ñu ay espagnol ci diggante bi. Ci lañ bàyyi plan bale, indi espagnol ne moom mooy tabax, dañuy jaay 3 hectares yi. Donc bi ñu waxee loolu, benn mooy dañuy njëkk a wax ci sitting bi mooy sooru personnel bi la ñuy njëkkee. Mooy boobaak léegi président jëlul décision ci sooru personnel bi, ministre bi jëlu ci décision, donc ay rumeur rek lañ ciy dégg. Démb nag dem nañ gis ministre bi. Bi ñu gisee ministre bi, moom déjà ñu ngi saluer aussi dëggoom, parce que da lay wax li nga xam ne moo am, du raay yi wax ji. Nee nañu bu dee ci sooru personnel bi, moom mënul jël engagement, mënul bind convention. Donc ci li mu mën a sukkandu mooy li nga xam ne xaalis bi nga xam ne moom la état doon jox hôpital, muy subvention bi, moom lay wax ministre du budget mu fexe ba bu mu ko arrêté, bu mu ko dagg. Bu ko daggul, moom dina xool loolu lan la mën, est-ce que dana mën a fay personnel bi ou pas, parce que loolu wóoragut. Donc xamuñu ndax dana ko mën a fay, loolu dafa xamaguñ. Donc cela veut dire prise en compte personnel bi waxaguñ ci dara ba pare ne dañuy bëgg a tabax d'ici le 1er septembre, ñu teg pose première pierre. Je pense que étant responsable, da nga waroon di yëf yëf ne, parce que santé du ay gaawantu, soxlawul accélération. Da ngay ñëw nga waxtaan ak acteurs yi ba ñu juboo ci plan bi d'abord. Ñoom plan bii ñuy wax sax, ñoom ñu ne moom lañ bëgg a tabax, plan bi validé guñ ko. Dem nañ séminaire, ñëwaat, ñu waroon def validation, ça n'a pas été validé. Donc kon ñoom amaguñu plan. Bi ñu defee loolu, ma ne mënoon nañoo toog waxtaan ba noppi, ñu wax ci sooru personnel bi, ñu xam ku nekk bu ñuy redéployer, am ay convention, yow fa nga dem mu am loo xam ne moo leen lii. Waaye fi mu ne nii, hasardeusement ñiy dem am ay professeurs yoo xam ne ñoo fi nekk, def seeni manigance, ànd ak ñoom di bind ay notes yoo xam ne sóoraale wuñ ci kenn. Looloo fi am. Personnel bi moom duñu ci dara, sooru personnel waxuñu di yóbbaay. Booy yóbbu nit ki nga xam ne contrat la ak établissement, da nga koy wax boo demee nan lay demee, fa mu jëm, lan moo ko fay yóbbu ak kan moo koy fay.
Ñun ay malade lañu. Ba ñu juddoo fii la ñuy dañoo juddu ñëw fekk fi hôpital Dantec. Suñuy yaay juddu fekk fi hôpital Dantec. Ñun amuñu fu dul hôpital Dantec. Suñu feebaree ak suñu njaboot, fii la ñuy daw ñëw. Suñu jaaxle, fii la ñuy daw ñëw. Kon bu doon suñu sago, suñu président day dawal yërmande, muy Macky Sall, bàyyi fi docteur yi, ndax ñun fii la ñu xam. Bañ juddoo ba tey fii la ñuy ñëw. Suñu yaay juddu fekk ñu fi, suñu papa yi juddu fekk fi hôpital bi, suñu yaay juddu fekk fi hôpital bi. Ñun seen doom yi ñu juddu ñëw di ñëw ci hôpital bi, ba ñun tamit suñuy doom bu ñu amee problème ci hôpital bi la ñuy ñëw. Kon bu doon suñu sago, ah, mu bàyyi fi docteur yi, bàyyi fi docteur yi, dawal yërmande, ndax am na docteur yoo xamante ne yii ci lañ yor seen kër ak seen njaboot. Am na ci jeunes yoo xamante ne ci lañ yor seen yaay yi ak seen soxna yi ak seen rakk yi ak seen mag yi. Ñu bëggoon mu dawal yërmande, bàyyi fi docteur yi, te Yàlla rek tax, te Yàlla rek tax. Loolu moo nekkoon sama wax ju rafet pour bu ko déggee mu mën a dawal yërmande, ndax ñun suñu doom yi la ñu am, te suñu doom yi fii la ñuy liggéeyee, si lañ ñuy yor. Ñu bëggoon mu dawal yërmande, bàyyi fi docteur yi, ndax hôpital Dantec kat bu fi jógee ñu dinañ jaaxle, ndax hôpital bu baax la, hôpital bu bëri yërmande la.
Moom ak li mu nekk di def Sénégal yëpp, ñëpp teg nañ seen bët. Yaakaar naa ne bu dara desul lu dul hôpital moom, avant mu koy song wala muy def quoi que ce soit, war naa mën a jël temps am, xam ne hôpital laay jëflanteel. Hôpital, c'est très sensible. Hôpital Le Dantec nag, li fi maire bi wax rek, loolu mooy dëgg. Hôpital la boo xam te ni moo ñu mag mag képp ku fi nekk si biir Sénégal. Barki Demba Ndiaye rek toog nañ fii dégg député buy wax ci biir assemblée bi ne moom hôpital Dantec fii la juddoo. Kon loolu rek doy na maanaam seede boo xam te ni hôpital bi def na ko fii nii. Hôpital bi nga xam te ni c'est l'un des premiers hôpitaux de l'Afrique francophone, mu am histoire yu doy waar yoo xam te ni muy loolu. Tey jii nii ñun bañuñu saawaay mu tabax hôpital bi. Hôpital bi dañ ko war a tabax.
Ñun ñii ñoo njëkk a jug, ñu ne nañ tabax hôpital bi balaa moom muy jël décision pour tabax ko. Mais bu demee ba jël décision, ñi njëkk a jug wax ak yow, yaakaar naa ne ñoom nga war a woo, nga ne leen: kaay leen, yéen ñi nga xam te ne bokk hôpital, bàyyuma kenn, képp ku fay responsable, kaay leen ngeen toog ak man. Parce que nag bu dara desul lu dul hôpital, yaakaar naa ne noonu la ko war a doxalee. Mu woo responsable yi yëpp, toog ak ñoom, invité leen, ne leen: ah, li lan ngeen bëggee ma tabaxee leen hôpital bi? Parce que hôpital bi, dégg naa socialement muy loolu, gàcce ngalaama, def na si loo xam te ni kenn mënul xam nu mu toll. Tey jii ni lu mot mille nangam personne mu ngi liggéey hôpital fii. Kon tey loolu lépp doy na social, parce que ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañ, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ màggee, suñ lépp fii la nekkee. Est-ce que yaa ngi comprendre? Kon hôpital bi tey bu demee ba koy tabax, war naa mën a xool nan la koy tabaxee, mu bañ a yàqal, bañ ñoo yóbbee guuta bi ñu nekkee nii yëpp. Parce que bu ñu demee ba tey pëccaxoo bi yëpp am façon bu mu ko bëgg a tabaxee, loolu mooy problème bi. Mais ñun bañul moom mu tabax. Waaw, est-ce que yaa ngi comprendre? Léegi nag moom mooy dawal yërmande, moo xam ni hôpital kenn waru leen jaay rek.
Di 6 hectares doyuñu, parce que Dantec am na service yoo xam ne amu ko. Dantec amul ORL, Dantec amul neurochirurgie. Après 100 ans, depuis 1910 ba léegi, 110 ans, tey dama jàpp ne Dantec mérité woon na, waxuma la sax niveau 4, mais niveau 5. Mais ñoom ñu am seeni projet bu ñu bopp bu ñu teg, le directeur ci boppam ak benn professeur bu ñu wax Alain, ñu teg seeni stratégie, teg seeni pexe, wut seeni nit avec des faux rapports, waxuñu personnel bi, xëy xëy ni ñëpp dañuy génn, dañuy defaraat hôpital bi. Président mu ni bëgg nañu accélérer affaire bi d'ici le 15. Ñoom ñu ni d'ici le 15 na personnel bi génn, parce que fii Dantec boo ko xaymaa dafa am ñetti façon personnel: dafa am prestataire, am contractuel, am fonctionnaire, am agent municipaux. Prestataire yooyu ci mbir mi calculer wuñ leen, boole wuñ leen ci. Ñoom ñëpp stratégie bi ñu jël mooy dàq leen. Ñi nga xam ne ñoom la hôpital bi jël di leen fay, dañ fi nekk plus de 20 ans, 40 ans, 25 ans, nekk ay CDI. Démb bu ñuy toog ak ministre bi, dafa ne moom amul benn garantie ci seen paiement. Kon donc loolu lu doy waar la. Raison pour laquelle ñun ñu ne loolu du fi amee. Benn bu fekkee moom dañu jaay 3 hectares yooyu, dañu ne 3 hectares yooyu nañ restituer xaalis bi, nañ jël 3 hectares yooyu ñu restituer xaalis bi. Ñun am nañu suñu projet d'établissement, am nañu koo xam ne mën na ko defar te duñu jaay benn hectare. Man dama ni Dantec waroon nañ ko mën a defar te duñu jaay dara, ndax defar nañ fi Grand Théâtre, jaay ñu dara. Defar nañ fi stade Ablaye Wade, jaay ñu dara. Defar nañ fi TER, jaay ñu dara. Lan moo tax lu mel ni hôpital, soxna si, depuis Sénégal les Sénégal ba léegi, depuis àdduna di àdduna ba léegi, depuis ñu xam-xàmmee jàng, est-ce que mës nga dégg fu ñu ne dañuy jaay suufu hôpital wala dañuy jaay hôpital? Man de maa ngi koy door a dégg. Dégg naa fi jaay stade, dégg naa fi jaay stade, centre commercial, dégg naa fi jaay terrain, dégg naa fi jaay barab bu nekk, dégg naa fi jaay hangar, gis naa fi ñu dagg fay aéroport. Mais wax dëgg Yàlla, jaay hôpital dafa xaw a doy waar. Déjà les 6 hectares qu'on a là doyuñu. Bu ñu nee ñoom dañ koy dagg ci digg bi, jël 3 hectares jaay ko, ñooñu di ko jël nar ko def ay fowukaay, nar ko def ay hôtel. Je me dis que la santé avant tout. Dama ni l'heure est grave, que ce problème là ñu ngi xeex, yàgg nañ ci woo population bi. Tey gis ngeen waa FRAPP, waa FRAPP ñëw nañ fi, gii ñëw na fi ak ñeneen ak ñeneen, te l'opinion nationale et internationale est alertée ci li nga xam ni loolu la ñuy dund. Ñun dañu ni la bu fekkee ñoom dañu jaay les 3 hectares, xaalis bi nañ ko jël ñu restituer ko. Am nañu plan bi nga xam ne te am na benn Sénégalais boo xam ne jógoon na pour defar yëpp à 92 milliards, defar hôpital bi yëpp comme li ñuy defar autoroute à péage. À péage bi ñëpp xam nañ ni dañ ko ñëw defar ko ba noppi di ñu fayee ko pendant combien d'années. Ab Sénégalais ñëw ni mën na ko à hauteur de 92 milliards, jël prise en charge personnel bi, jël prise en charge prestataire embauché yi ak suñuy avantage yi nga xam ne amoon nañ ko. Président Macky Sall ni loolu du ci dal. Il a préféré appeler un Espagnol, jaay genn wàll gi, jël Espagnol ba jox ko. Cet Espagnol là moom moo ni carrément nit ñi nañu génn, parce que avant le 15 bëgg fi gis kenn.
Ñu ngi leen di jaajëfal, suñu mbokk internet yu Xibaar 221, di leen jaajëfal ci topp bi, di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen reportage.